Maman, maa ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay waa.
Tur bi naka la?
Moye Diagne.
Maya, nga nekk yaay ci ki nga xamante ne ni tey moom moo fi bàyyeekoo, gannaaw ba ñu la ko jaale, yan kàddu yu sedd rek nga ñu mën a jox ci Matar mi nga xam ne tey moom moo fi jóge?
Matar wax dëgg Yàlla xale bu baax la, xale bu ma déggal. Wax dëgg Yàlla, ma ko yaayam joxe ba tey aw ma si dara lu ma naqar, xanaa tey. Waaw. Ñu ngi koy sant nag, di ko gërëm, di ko ñaanal Yàlla fi mu jógee Yàlla na ko gënal fële mu jëm, Yàlla yërëm ko, xare ko aljana.
Waaw. Matar jot na am jabar wala doom?
Déedéet, amul jabar, amul doom. Waaw, amul jabar, amul doom.
Lan la doon liggéey fi?
Maçon la woon, maçon la.
Bi muy dem tàggoo woon na ak yow?
Déedéet, xam nga xale bu ñuy dem duñu tàggoo, ngay jékki-jékki rek dégg ne dem nañ. Waaw, loolu rek lañ si am, loolu lañ si am.
D'accord, naka rek ngeen yëgee xibaar bu tiis bi nga xamante ni moo dal ci seen kaw?
Xanaa metti rek, metti rek, wallaahi metti rek.
Maman, yan jikko wala yan qualité moo la gën a marqué tey ci sa doom jooju nga xam ne tey moom moo fi jóge?
Wallaahi Matar am na sutura, baax na, kenn xamalu ko dara, lu ko neex kenn xamul, lu naqari kenn xamul. Tey ñaanal kay fi mu jóge Yàlla na ko gënal fi mu jëm. Waaw, Yàlla na ko Yàlla yërëm waaye xare ko aljana.
Jot ngeen a jot ci koor bi wala?
Déedéet, jotaguñu si nag, jotaguñu si. Ñu ngi setoo, xam na suba lañ ñu wax incha allah. Waaw.
D'accord, avant moo dem yan maanaam yan kàddu rek ngeen mujjee waxtaanee yoo xamante ni fàttaliku nga ko?
Ñun samedi rek ñëw na fii daayira, samedi si guddi fii la toog, ñëw daayira, ñëw nuyu jàmm sant, ne ma andi sama doom bu jigéen, ma ne ko mi ngi si biir, mu dem seet ko, ñëw toogaat fii daayira. Keroog la ñu mujjee gisee wallaahi.
D'accord maman, ñu ngi la koy jaale bu baax a baax, di la masawu aussi.
Waaw, massa wàll, jërëjëf waay.
Soxna si, maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay soxna si.
Tur bi naka la?
Mame Marie Sembène.
Mame Marie, yan lan nga ci Matar?
Matar doom la si man. Waaw, doom la si man.
D'accord, gannaaw ba ñu la jaalee tiis bi nga xamante ni moo daal di dal ci seen kaw, yan kàddu yu sedd rek nga ñu mën a jox tey ci sa doom ji nga xam ne moom moo fi bàyyeekoo?
Waa, xale bu yaru, xale bu baax, xale bu teey, xale bu social, koo xam ne mënul xool ku mag kuy def dara mu toog di la seetaan. Lu mu am bokk na ko ak nit ñi. Kaf ak ree, boo gisee xale yi doon bëgg a rey seen boppa, samedi rek la ñëw daayira fii si biir kër gi. Ndax dafa nekk si kër gële, fii la nekk ko, fii la dëkk, mais fréquentation mu yóbbu ko si benn kër fa la, ñooñu tam gën ñu koo bëgg wax dëgg Yàlla. Mais Matar xale bu yaru, xale bu teey, xale bu am diine, xale bu nangu, xale bu social, xale bu bëgg ay waajuram, ku respectable. Doxul si mbedd mi kenn jéppiw ko, kenn merewul Matar, du mag du ndaw. Fii kilifa yi ñëpp ñi fi ñëw ñëpp benn baat bi la, amul benn version bu feneen foo dem tamit version bi rek ngay am, ndax loolu mooy jikkoom, wax dëgg Yàlla loolu mooy jikkoom.
D'accord, naka rek ngeen yëgee tiis bi nga xamante ni moo daal di ñëw dal ci seen kaw?
Waa, tiis bi moom man si guddi gi laa dégg ñu ne am na gaal guy dem. Après dama tëdd nelaw, sama doom bi wax ma ko, ma ne ko dem leen tëddi moo gën. Par la suite bi ma yeewoo suba laa dégg nouvelle bi. Bi ma déggee nouvelle bi après man xamoon sax, bi ma koy dégg sax xamoon ndax Matar si la bokk. Ma ñëw ñu ne ma Matar si la bokk, ma ne ani Matar, ñu ne Matar mu ngi si feeñagul. Xale yi ne ma feeñagul, ñii naan feeñagul, ñii naan dañ doon defal nit ñi rek, parce que ñoom yaayam dem na fi ba 3 heures du matin ñu ngi si géej gi, mais dañu bëggoon ñu ñibbisi. Xale yu góor yi ndeysaan yërëm leen, ñu ne leen dem Matar génn, gis nañ ko mu génn. Ndekete boobu dañ leen bëggoon ñoom ñu ñibbisi si kër gi, te fekk ñoom Matar mu ngi si biir ndox. Loolu lañ si am.
Ba leen a am nouvelle que ne Matar moom da doon bokk ci ñi nga xam ne da doon dem ci gaal gi wala?
Si xale yi fii dëkk koñ bi ñoom ñëpp, xale yëpp a doon dem wax dëgg Yàlla, xale yëpp a doon dem tamit. Te affaire bi guddeewul sax, guddeewul tamit, ñoom ñëpp a doon dem wax dëgg Yàlla, mais guddeewul waaw. Mais nag mu ngoogu daal, c'est que ñun nag comme fi mu nekk ñoom mën nañu am nouvelle na moom mu ngi dem, mais comme ñun fii lañ nekk, ñun ci kër gi, ñun xam nga mën nañu bañ a am nouvelle bi. Waaw, loolu la loolu.
Yan jikko wala yan qualité rek moo la gën a marqué ci Matar bi nga xam ne tey moom moo fi bàyyeeku?
Wallahi al azim, bu dee jikko ak qualité buñ ko waxee rek yow sa bopp di nga kontaan. Matar yaru na, Matar baax na. Matar bu liggéey bu amee bi ñu pavé si koñ bi mooy jëkk xëy mooy mujje. Jàkka ji bi ñu koy liggéey moo jëkk xëy, mooy jëkk xëy, mooy mujjee xëy, mooy dugg di génn nit ñi naan génn leen dañuy liggéey. Jàkka ji moo fay jiitu, moo fay mujje. Wallahi al azim, Matar ku baax la, respecté na waajur, bëgg na xale yi taxaw ñëpp ay rakkam lañ, ñii ñëpp ay rakkam lañ. Ñi gën Matar ki gën a tuuti moom la gën a mën a kafal. Maire koñ bi fii boo génnee maire koñ bi, billahi ala wallahi azim, boo génnee maire koñ bi tey ki ñoom ñëpp maire bi la gën a màgget moo la gën a jooy.
Est-ce que du ngeen xalaat ne payantoo mën na am ci diggante bi ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo def jëye ji bëgg li nga xamante ni moom moo ci xew, ndax bu ma déggee ci ay wax ñoom ñëpp xamante nañ ci seen biir?
Ah waaw, man loolu lañ wax, xam nga loolu yëf xale yu góor yi la.
Xam nga loolu yëfi xale yu góor yi la, ñoom ñoo xamante ci seen biir, parce que ñun jigéen ay jigéen lañ, fii leen toog, explication rek lañ am, ñun xamuñu nu muy demee. Mais bu yoon defee liggéeyam rek, fayuntoo mën na bañ a am. Tey fayuntoo sax Yàlla moom am, ndax ñun ñëpp ay jaboot lañ. Xam nga bu fayuntoo ba amee rek, ku si bokk sax di nga si bokk. Kon Yàlla bu ko Yàlla def, ñi war a def seen liggéey, Yàlla na suñu borom def ñu def seen liggéey mu sotti si jàmm ak salaam, incha allahu rabbi, ndax lépp rafet rek, parce que ñun ñëpp ay jaboot lañ. Waaw, ñun ñëpp ay jaboot lañ, waaw.
Jërëjëf, ñu ngi lay jaale bu baax a
Maa ngi leen di jërëjëf yéen tamit, maa ngi leen di remercier bu baax yéen tamit, jërëjëf.
Bi maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Tur bi naka la?
Ndiaga Ndiaye.
D'accord Ndiaga, nga doon liggéey ak ki nga xamante ni tey moom moo fi bàyyeekoo, yan kàdduy seede rek nga ñu mën a jox ci moom?
Li ma mën a wax si kooku bari na de. Waaw, bari na, bari na, bari na. Koo àndal plus de 13 ans, xaw ma 14 ans, li nga mën a wax si moom bari na. Ñi di wax ñi ñëpp, kenn gënumaa ñàkk. Bu dee wax dëgg rek, ba jour bi fii quitté, maa moom ñoo liggéeyandoo ba 18h30 mu dem. Dénk may wax nag ne ma: "Ndiaga, bu ma programme bu suba, ba ma programmé di nga ma wër ba sonn doo ma gis." Ma ne ko foo nekk si àdduna man dinaa la luxati indi la. Kàddu yooyu lañ mujjee waxante. Mu nekk na lu ma métti, mu métti nag, lu ma métti si gis bi ma ko gis. Ñaanoon naa Yàlla gisee ko beneen façon bu loolu bii, parce que koo àndal ay at, sa dara dara masul manqué si sa ginnaaw si moom. Taxawaay bi ngay taxaw sax moom moo taxawaay moom sax moom moo gën a pire li ngay taxaw. Billaay wallaay, lu ma war a def dana maan bàyyi ma def ko. Su nekkee si chantier ma nekk fa sax, damay gis ne day zone wu. Billaay, du ma sa bëgg lu ko neex. Su ma ñëwee sax dana maan demal, dana maan demal, dinaa ko gérer. Lu ma nar a dugg nar si am problème, mu ne ma: "Ndiaga, doo si am problème. Billaay, dinaa ko gérer ba mu mat. Bu dee xaalis libéral gars yi, maax yow xamante nan." Wóor na Yàlla, ay at da koy def, ay at. Dama koy jox xaalis sax mu war a fay gaay, mu fay gaay, moom journée manqué, mu ne ma garaawul, bàyyi mu sedd. Koo dundal ay at mu la koy defal. Man dama naan kenn ñàkkul, man maa ñàkk. Man instant bi handicapé la, handicapé buy dox. Ah, handicapé buy dox laa, parce que koo xam ne moom heure bu ne la lay yee, da lay liggéeyal ba 20 heures. Waaw, lu jafe si bu ne toll, da lay liggéeyal ba 20 heures. Soo ne ko wàccal sax mu mer. Billaay, ñii di wax ni yëpp dañuy wax rek, mais maa ngi gën a ñàkk fuuf. Mais man liñ moom liñ bëgg moom, bëgg xëccoo ñu def ñu dara. Liñ bëgg mooy na yoon def liggéeyam balaa leneen di si jublu, parce que leneen ñu di si wax, ñu niñ séex xam ko, maîtriser ko si moom la ñuy wax. Parce que koo xam ne 14 ans presque yéen a ngi ànd, bi mu nekk amee 12 ans ba ni mu toll, ba jour bi muy lii di ko arrivé, yéen a liggéeyandoo ba 18h30. Xaalis bi ma ko wéef mu ngi sama téléphone, xaalis bi ma ko wéef mu ngi sama téléphone, ba 18h43 laa ko wéef. Bi ma ñëwee oo ko ba sonn, jotuma téléphone am. Ma dem chantier, fekkuma ko fa. Ma ñëw si kër gi, ñu wax ma ko. Man sama àdduna dafa tukki, parce que caabi chantier bi si moom la nekkoon. Billaay wallaay, si moom la nekkoon. Ku dee sa bàmmeel, wóor na Yàlla, masuma def lu ma métti. Yenn saa yi sax maa koy indil ay jikko, mais dana maa Njaga amul problème. Billaay wallaay, ba maa koy indil ay jikko, saa saa ma def ko lu tar, mu muñ dem yoonam.
Ndax diir bi nga xamante ni nekk ngeen ko ak nekk na ko ak yow, mu nekk diir boo xamante ni lu yàgg la, ndax daf doon faral di waxtaanee tukki jaar ci gaal yi, wala loolu mënu ko mësu ko waxtaanee ak yow?
Non, man waxtaanoon na si ba mu ne ma: "Njaga, man génn naa si ren." Ma ne ko: "Konte génn nga si, baax na. Léegi man konte ne nga danga si génn, baax na. Léegi man dinaa ut beneen machine." Jakarta may roon moom laa ko jox. Ba léegi tegaatuma ko bët. Ngir lan? Lépp man xam naa ne avenir am mu si kanam, mais xëy na nit li ngay gis ak moom li muy gis du doon benn. Man jour boobu bu ma xamoon ne nii lay demee, moom xam na ne du ma rëcc, parce que jour boobu bi ñuy wàcc dama ne xaar mu ñëw, dafa daw. Parce que maa ko non, boobu nee na génn na si xelam. Man ba ma jàpp loolu, nee na ma génn naa si sama xel. Ma ne ko nan bàyyi ba beneen, xëy na beneen yoon mooy daax. Man mi di wax ak yow, man bëggoon naa tukki, def naa ko, defati ko mu échec. Après ma indi sama xel, xam ne lu ne bu heure am jotee rek di nga ko am. Man def naa quatre fois. Waaye daaw si heure bi jàpp nañ ma si frontière Mauritanie, saara yi, naar yi rey rek la ñu deful. Ku dee sa bàmmeel.
Coono yooyu gën a tar lii fuuf. Fii bakken waru fi woon a rot. Fii bakken waru fi woon a rot. La moo tax bakken waru woon a rot fii? Ñii benn famille la, benn tere la. Ñun bi ñu demee naari jàppañu, bi ñu xoolee dañoo négocier, ñun libéré ñenn ñi te Yàlla tax. Yow ki nga dëkkal war nga mën a def si moom yërmande. Ñun loolu rek man loolu rek man moo ma jaaxal. Mais beneen détail moom du ma si wax, mais kooku jàmbar dëggaa dem. Kii dem mënoo ko natta, mënoo ko natta. Koo xam ne man damay am problème sama kër, ne ko Matar tey 1000 laa war a joxe dépense, yoruma, billaay day dem si wéef bi ñëw jox ma ko te kenn du xam. Man li ma gën a métti, sama doom bi am 4 at, démb bi mu ñëwee mu ne ma papa Matar dee na, si laay doog am lu ma métti. Sama doom bi am 4 at, bi mu ne ma Matar papa Matar dee na, man si laay doog am lu ma métti. Boobu yëpp dara amul, boobu yëpp maa ngi dundee yaakaar.
Foofu lan nga yëg sa doom boobu nga xamante ne xele la ak ànd bi nga xam ne ànd nga ko ak Matar?
Manuma ko xool instant bi, su duggee damay génn, su duggee damay génn, parce que saa bu ma duggee rek danaa maan an Matar. Saa bu ma duggee rek, barki Alxuraan ak sama bakkanu doom, saa bu ma duggee danaa maan papa an Matar. Ba si ñi si mag, saa bu ma duggee dañ naan papa an Matar, Matar dee na. Loolu nag bokk na si li ma gën a métti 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 métti. Man Matar bi ma koy yaayam ji di teg sama loxo boobu, Matar da mën naa wax ne ñu bari xamuñu. Ñu bari bi Matar màggee commencé def lu baax lañ ko xam. Mais Matar man bi muy nekk xale am 12 ans 13 ans ma si laa xam Matar lu yàgg, mais ñu bari mënuñu comprendre. Billaay ñu ko jaale waat.